Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. صدق الله العظيم.
Ñu ngi am mbégte ngir fas yéene yëkkati kàddu yi ci seen kanam, di sant bu baax, di gërëm ak a ziyaar kilifa yi nga xam ne ñoom lañ teew ci seen kanam di ci fas yéene amal jotaay bii. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, tàmbale ka nekk ca bopp ba bay ka ca mujj. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, jotaay bii ñu war a amal léegi, yal na ko Yàlla def muy jotaay yu yiw, di jotaay barke, di jotaay boo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala danañu ko dencal fi misaanil xasanaat. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadiru bil ijabati jadir. Buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane, sun Borom subhanahu wa taala mën na ko nangul. Yàlla nangul ñun ñëpp. Di ñaan li fi génn ci ay kaddu, yàlla na ko Yàlla def muy kaddu yu génne ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal, dajeek nopp yu jubloo jariñu ca lañ leen di wax.
Li mbokk yi sàkku woon ci ñun ni bu ñëwee suñ kàddu yi nañ ko ci jëme, mooy li mbokk mi junj léegi, taxawaayu jigéen, melokaan yi mu war a yor ci lislaam, rawatina ci yoonu murit. Jël nag ay misaal ci benn benn ci ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a topp sëñ bi. Muy tomb boo xam ne tomb bu mat a waxtaane la, waaye tomb bu mat a déglu la, ndax yitteel na kuy ndaw, yitteel na kuy mag, waaye rawatina jigéen. Xanaa rek ginnaaw mbokk yi def nañ seen effort ba tànn ab tomb buñ jàpp ne bu jamono soxla la, jox ko nit guñ am ci moom yaakaar ci ne liñ soxla ci tomb bi mën na koo joxe. Lenn rekk a ci des mooy ñi ñu koy jox ñu jël ko, ñi ñu koy jox ñu jël ko. Te nag tomb yu mel nii, rawatina suñ mbokki jigéen ñi, ñoom ñoo ko gën a soxla. Kon maa ngi ñaan tey sàkku ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, digloo ko xel te digloo ko xol, na ñaar yépp ànd. Digloo ko xel ba man koo fas, man ko watt, digloo ko xol ba man koo bàyyi ci saw doxeenu diine. Te bépp waxtaan boo digloo xol ba man koo niite saw doxeenu diine, digloo ko xel ba man koo fas wattu ko, mën na la amal njariñ ci sa avenir. Kon waxtaan wi bu mu doon rek nit kuy toog di wax nii, waaye ñun ñépp nañ bokk séq waxtaan wi, man ma yor kàddu gi di ko joxe, wuutu leen ci. Nga xam ne lii yéen ñépp mënoon ngeen ko mën a joxe, ma nekk kenn ci yéen, jël kàddu gi di ko joxe, wuutu leen ci. Noonu la waxtaan wi war a demee. Waaye buñ jàppe ne dañoo woo ab addiskat buy addis, man du ma ab addiskat, nekkuma di addis, addis du sama, man jàngalekat laa. Léeg-léeg nga dégg koy wax nag naan ku am gon ak waxkat. Man nag du ma waxkat, kuy wax ci diine la. Ku am gon gu lay labiré ci diine, may ko nopp, moo gën a rafet ku am gon ak waxkat. Waxkat daal day baat bu luus tamit. Kon nag kuy wax ci diine, nañ ko bàyyi xel te diglu ko, surtout tomb bu mel nii nag. Damay faral di wax ne nag suñ mbokki jigéen ñi moom am nañ pastéef lool ci boo wootee ñu ñëw, am nañ pastéef lool ci boo laajee ñu joxe. Waaye nañ ci boole buñ leen di waxtaanal loo xam ne daf leen a yitteel, ñu bàyyi ko xel te diglu ko. Loola dana ëpp njariñ, njariñ la dana gën a yaatu. Tomb bi nag, ngir njëkkanteeg waxtu wi, mënees na ko jàngat ci façon bu gudd, loolu waxtu wi mayewu ko. Mënees na ko jàngat ci façon bu gàtt, loolu waxtu wi laaju ko. Mënees na ko jàngat ci façon bu diggu doomu, loolu waxtu wi maye na ko te laaj na ko. Looloo tax kon du doon tomb boo xam ne day gudd ba yuqatloo, waaye du gàtt ba kenn du ko mën a jariñoo. Na yem ci jël jëfe ji, yem ci ak digg doomu. Tomb bi nii lañ ko bëgg a waxtaane. Ci njëlbeen danañ indi benn laytaay boo xam ne dafay jëm ci solos waxtaane tomb bu mel nii ak li mën a jural société, rawatina suñ mbokki jigéen ñi. Suñ weesoo loolu, danañ indi ab fàttali bu gàtt ci jigéen ak ay jaar-jaaram, ci jigéen ak kami doon, lëkkale ko nag Ak jamono ju yàgg ak jamono ju teew. Bu nu weesoo loolu, tomb ba cay mujj mooy liñ doon waxtaane mu am solo lool. Yan delluwaay lañ ci mën a jël ci murit gi, rawatina suñuy maam yuy jiitu ya di ay soxna yu baax. Su ko defee, su ma daaneelee, kuy soxna fii te toll ci war a jëfe, jëlal waxtaan wi mu nekk sa niitukaay. Soo gisee ne li ñu waxtaane lépp te doon lu baax yaa nga ca, santal Yàlla ci ne dangaa nekk ci njub te ñaan sa borom saxal la ca ba ba ngay dellu ci moom. Soo seetloo ne li ñuy waxtaane tam doon lu baax nekkoo ca, santal Yàlla ci bi nga ko déggee te jéem a soppiku ginnaaw boo ko déggee, jéem a mel melokaanu jullit, rawatina murit bu Sëñ Tuubaa tànn ci njàngaleem ni nii la war a mel bu dee jigéen. Su fekkee ne nag diglu nga waxtaan wi, léeg-léeg yu baax yi yaa ngi cay jaar, waaye yaa ngi jaar ci leneen léeg-léeg, waxtaan wi mën na laa jariñ ci nga xam ne lu baax rek a mat a farlu, waaye ay safaan mat ëpp naa jaar. Kon ñett yi, insha Allahu taala, nit ñi fi toog, rawatina suñ mbokki jigéen, kenn mënu ci génn. Lii daal, mbokk yi, lañ bëgg a tënk ci ay kàddu, joxe kàddu gi insha Allah, joxe jokkoo ka waxukaay bi. Mbokk yi, solos tomb bu mel nii waxtaane ko, maa ngi ndokkeel mbokk yi ko tànn, ndax tomb la boo xam ne solo si foo ko takk weesu na. Ndax lan? Ki mu aju moo tax. Xam ngeen ne Yàlla bi muy sàkk ñun ñi ñëpp, dañoo sàkkal ndey, sàkkal ñu baay. Baay bu baax baax na, waaye ndey ju baax bokk na ci li gën a ëpp solo. Ndax ndey ju baax léeg-léeg bu baay baaxut, dooley ndey ju baax mën naa tax doom baax. Léegi nag jël tomb boo xam ne dana jural jigéen mu jéem a baax ngir am njaboot gu baax, loolu njariñam foo ko takk weesu na ko. Kon loolu luñ mën a jël la ci solos jël tomb bu mel nii waxtaane ko ngir njariñ lim mën a jural jigéen ngir mu baax. Benn ñaareel ba, li tax solos tomb bu mel nii jël ko waxtaane mu am solo, danoo toll ci jamono joo xam ne ku tënkuwul lu jóg yóbbaale ko, te yii yóbbaale dañoo bari. Buñ tolloo ci jamono joo xam ne nag ku tënkuwul lu jóg yóbbaale ko, te yii yóbbaale bari lool, laaj na nag ñu fàttaliwaat suñ mbokki jigéen ñi luy tax ñu mën a tënku. Ndax lu tënkuwul mi ngi mel ne xott wu nekk ci barab bu ngelaw di upp, ñàkk gam ñàkk tënku moo tax ngelaw la da koy yóbbaale. Nit bu bëggee mucc ci yuy yóbbaale day tënku. Waxtaane tomb bu mel nii nag, surtout suñ mbokki jigéen ñi, dana jural jigéen mu tënku ca la mu war a tënku. Kon loolu it jox na solos tomb bi ñu war di ko waxtaane. Bi ci mujj ci solos jël tomb bu mel nii di ko waxtaane mooy li ñuy woote woo muy murit gi. Jigéen ña ca yor melakaanu jigéen ñu njëkk ña dafa tàmbalee tumuranke. Melakaan wa jigéen ñu njëkk a yoroon dafa tàmbalee tumuranke ci suñ mbokki jigéen ñi. Xanaa boog buñ leen ko fàttalee, mën na leen a jural njariñ ci ne kat fii lañ war a nekk. Bu ñu fa nekkee xayrun, bu ñu fa nekkul fi lañ war a nekk. Bu dara nekkutoon lu may ñetti mbir yi dong, mu jël tomb bu mel nii jël ko waxtaane ko. Kon maa ngi ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñoo tànn tomb bii ren ngir waxtaane. Kon loolu waxtu yi du ñu may lu bari mën na ci génn, waaye mënees naa doole ñett yu ci ne feeñal na solos jël tomb bu mel nii jël ko di ko waxtaane. Mu des nag jigéen jaar-jaar yi nga xam ne Jaar na fi ak melokaay ak ki muy doon ak yañ koy lëkkalee. Jigéen, Yàlla mi ko sàkk daf ko suturaal, protéger ko, aar ko, sàmm ko, ndax xam na ne jigéen xasinatu sirr la, dencukaayu secret la, secret yi Yàlla bu riche bu am doole te fort ci jigéen lañ koy jaarale. Muy mbindaafon mu Yàlla sàkk teral ko lool, muy wala qad karram naa bani aadama, muy doomi aadama. Yàlla daf ko fonk teral ko, bu koy amal ci jigéen la koy jaarale. Loolu ab sag la bu rëy boo xam ne jigéen kenn fekku ci. Daraja ju rëy la, ku baax maa ko jur, ku sell maa ko jur, ku am cër ci Yàlla maa ko jur, ci man lañ ko jaarale. Loola daraja ju ko Yàlla jox la, ne bu sooboon Yàlla muy sàkk te du ko jaarale ci moom, Yàlla mën na ko. Te li koy firndeel mooy Yàlla sàkk nañ ay xeeti sàkkin yu wuute yépp ngir wane ne Yàlla moom lu ko soob mu am. Yàlla sàkk na lu amul ndey amul baay, muy Aadama alayhi salaam. Aadama amul ndey amul baay, Yàlla ne ko kun mu kaana. Benn sàkk ngi noonu. Yàlla sàkk na lu am ndey te amul baay, muy Isa bnu Maryam. Yonent Yàlla Isa ndey la am, amul baay. Ñaareelu sàkkee na ngi noonu pour wan la ne Yàlla du caagi ne mbir yi ay sabab la, waaye Yàlla na muy sàkke lu ko soob mu am. Ndax wan na la ko ci aw sàkkeen yu wuute yoo xam ne ni bu sooboon ni mu sàkkee Aadama mu sàkke ko ñëpp. Kon sàkk na lu am ndey te amul baay, muy yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Mu sàkke ci nit nit, mu sàkke ci nit nit, beneen façon sàkke na ngi noonu. Ndax Aadama alayhi salaam ñépp sax na ne bi ko Yàlla sàkkee wàcce ko ci àjjana, dafa tëddi nelaw. Ci biiri nelawam ci la Yàlla soqe ci faaram gi bind ci suñu maam Hawa. Ci faaram gi la jële bind ci suñu maam Hawa. Mu yeewu fekk ko ci peggam ne ko maa anti. Maa anti ci arab mooy loo doon. Mu ne ko jigéen laa. Mu ne ko lu tax Yàlla sàkk la? Mu ne ko li taskuna ilayya, ngir nga dalloo ci man. Kon algaradul asasi muy yitte ju njëkk ju am solo ji taxoon ñu sokk sàkk nit kii ñu tudde jigéen, mooy borom këram, mu dalal borom këram, may ko jàmm. Kon foofu dama la fi doon wan ne ñetti xeeti sàkkee nañu nun yoo xam ne bokkuñu. Sàkk lu amul ndey am baay, sàkk lu am ndey te amul baay, sàkk ci nit nit. Loolu Yàlla daf lay wan ne lu ma soob mu am. Mu sàkk nag lu am ndey am baay, muy ñun ñi ñëpp. Kon bi mu sàkkee jigéen di jaarale ci moom kim gën a fonk di doomi aadama, loola war ma ju mu jox jigéen la ak dara ju kawe ju jigéen am fa Yàlla. Kon jigéen na xam ne war naa yëg boppam, war naa fonk boppam, war naa doon ko aar boppam, war naa muktu boppam, ngir fi ko Yàlla teg dafa diis, fi ko Yàlla teg dafa kawe, war ma ji ko Yàlla teg jox dafa rëy. Moo ne day jigéen ànd ak fi ko Yàlla teg nii, traversé na ci ay jaar-jaaram ay étapes yu difficile yu metti lool, ci ñàkkal fayda ak ñàkkal worma ak ñàkk koo teg fenn. Histoire nettali na ne jigéen jaar na ci jaar-jaar bu ñuy wax ne maanaam jëmmi jigéen ci boppam moom bagaasu góor la, fu mu jëm na ko yóbbaale, nga xam ne amaluñ ko benn solo, pour moom amul sañ-sañ ci boppam. Jigéen traversé na étape boobu. Jigéen romb na ci ku masaan am soxna bu faatoo Nañu koy suule noonu la ñuy suulaale jabaram muy dund, ndax dañ naan comme borom këram faat na, amatul xàq ci dund, dañ koy suulaaleeg moom. Ñàkkal fayda googu jigéen jaar na ci. Jigéen jaar na ci ku masaan am soxna bu faatoo, bu ñu koy donn, doom ya nañuy donnee seen alali baay, noona la ñuy donnee seen soxnay baay. Ñàkkal fayda jigéen foofu jigéen traversé na ko. Eggoon na ci daanañ wax ne jigéen warta lekk ndawal, warta ree, ndax fiirug seytaane la. Eggoon na ci ndaje mu ñu amoon di waxtaane, lañ doon waxtaane mooy lan? Mooy di gëstu ndax jigéen nit la wala du nit. Kon jigéen ñàkkal fayda gu ne njëkk lislaam di ñëw ñàkkal nañ ko ko fayda. Booy ñëw di ñëw di ñëw ba ci arab yi, arab yi ñàkkal fayda jigéen eggoon na ci ñoom. Ku masaan sa borom sa soxna bu tollee fenn, da nga daan mébét mu doon góor, dawoo bëgg mu doon jigéen. Wa ida bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al qawm min su'i ma bushira bi ayumsiku ala hun am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun, ni ko alquran waxee. Ku masaan am doom da nga daan bëgg mu doon góor, daawoo bëgg mu doon jigéen. Bu juddoo di jigéen nag, da ngay am kersa génn ci mbooloo mi di wax ne jigéen laa am. Da nga daan am kersa génn ci mbooloo mi di wax ne jigéen laa am. Loolu it ma ciy profité di wax ne ñun wolof yi tàmbali nañ caa dugg. Léeg-léeg ñu ne lu mu am, bu dee góor ñu ne alhamdulilah, bu dee jigéen ñu ne waaw baax na de. Waaw, loolu it fi ne lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg ñu naan maanaam lu mu am ñu ne léegi ñenn ñi sax dañuy egg ne bu dee góor lu mu am ñu ne góor, mu ne kon jar na ngénte, jar na ngénte. Waaw, bu dee jigéen nag, bu dee jigéen jar na ngénte bi. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Kon da ngay rus a génn ci mbooloo mi ni jigéen laa am. Ñaar ngay teg ci sa kanam: suul ko muy dund, wala nga bàyyi ko fi, doye dal gune nga teg ko ci kaw. Jigéen état bi traversé na ko ci ñàkkal fayda. Dama lay wan fa nga nekkoon njëkk lislaam bi ñëw. Bi lislaam ñëwee nag, daa ne la yow yëkkati la fa nga nekkoon, teg la ca place ba nga war a nekk yow jigéen. Daat ne la yow jigéen, yaa góor yéen a yem, yéen a yem ci man. Ni góor di jaamoo Yàlla, ma gërëm ko, dugal ko àjjana, nangul ko, noona ngay jaamoo Yàlla yu jigéen, ma gërëm la, dugal la àjjana, nangul la. Ni mu amee ay wàll yi ci góor ñi, noonu la amee ay wàll yi ci jigéen ñi. Kon mbir mi tënkuwul ci ne góor ay dem bàyyi fa jigéen, waaye mbaax gu góor di am, mbaax gu mel noonu jigéen mën na ko am bu jaaree ci yoon. Ndax ñu ngi fiy nettali ci kanam tuuti ay jigéen ñoo xam ne marqué nañ seen société, rawatina murit gi ngay woote woo. Moo tax alquran bi mu ñëwee, li muy sédd góor, loola la sédd jigéen. Amu ca séparation ci seen digganteeg seen borom, seen digganteeg seen borom ci wàllu jaamu Yàlla. Boo demee ci aaya bi ñëw ci suratul Ahzab, ñépp xam nañu ne aaya bi ba mu ko tuddee, fu mu ni mu tuddee góor ñi, jigéen duggoon na ci biir, waaye dafa ber jigéen ñi, tuddal leen boppam: innal muslimina wal muslimaati. Xam nga ne bi mu ne innal muslimina, al muslimina, ñi jàng arab xam nañu ne jullit yu jigéen ñi duggaale nañ ci. Kon bu suñ borom ne wal muslimaati, maanaam daalika mooy dafa jox cër jigéen. Jullit yu góor yi, loolu dama koy tudd ni jàll. Jullit yu góor yi, jullit yu jigéen yi, ñi gëm ci góor ñi, ñi gëm ci jigéen ñi, ñiy jaamu Yàlla ci góor ñi, ñiy jaamu Yàlla ci jigéen ñi, ñi dëggal ci góor ñi, ñi dëggal ci jigéen ñi, ñiy muñ ci góor ñi, ñiy muñ ci jigéen ñi, ñi ragal Yàlla ci góor ñi, ñi ragal Yàlla ci jigéen ñi, ñiy saraxe ci góor ñi, ñiy saraxe ci jigéen ñi, ñiy woor ci góor ñi, ñiy woor ci jigéen ñi, ñiy sàmm seen bopp ci góor ñi, ñiy sàmm seen bopp ci jigéen ñi, ñiy tudd Yàlla ci góor ñi tudd gu bari, ak ñiy tudd Yàlla ci jigéen ñi tudd gu bari. Ñoom ñépp Yàlla nee na maa ngi leen di waajal ak njëggal ak yool bu rëy. Fii fi la yëkkati darajey jigéen yam, lu mu jox góor jox ko jigéen.
Foofu nag ab mën a tagg la, waaye ab yan la. Bi mu ne innal muslimin, jàppal ne kon lislaam ju dëggu ci góor nañ ko cay séentoo, noonu lañ war a séentoo lislaam ju dëggu ci jigéen. Jigéen war ta taxaw fee naan góor damay yóbbaale, déedéet. Bu la ko góor mënal ci ragal Yàlla, bu la ko góor mënal ci bëgg Yàlla. Ñi gëm ci góor ñi, ngëm ga war a nekk ci góor ga, ngëm gu mel noona moo war a nekk ci jigéen ñi. Ndax da ngeen a war a xëccoo ci jëm ci Yàlla. Jaamu Yàlla gi góor gi am, jaamu Yàlla googee it niki noonu jigéen da nga caa war ràññiku. Niki noonu noonu nga koy toppe ba yëpp jeex. Yooyu yëpp benn bu ci ne ab taxawaay la boo xam ne jigéen da caa war a yëg boppam te xam ne kat góor waru ko caa raw. Kon l'islam bi mu ñëwee daa yëkkati jigéen ci wàccuwaay bu kawe, ni ko góor ëppale wu la dara ci jëm ci man, ci jëm ci man laa wax, ci jëm ci man. Waaye nag kaay ma am fu ma la wuutelee góor. Waaye nag loolu lépp fonk gu ma la fonk moo tax ma wuutale la ak góor foofa ci traversé étape yi nga xam ne moom la jigéen romb. Ginnaaw bu ko l'islam jëlee fii andi ko fii, l'islam day ñëw ne ko nag kaay nag ma wuutale la ak góor fenn, te loola it wuutale gi def ma ko ngir wàññi sa worma, waaye dama ci yëkkatee sa daraja. Mooy lan? Mooy yow jigéen bi ma la sàkkee bokkut ak ni ma sàkke góor. Góor ni ma ko sàkke, dama ko sàkke dëgër, sàkke ko dangar, sàkke ko xadar, sàkke ko doole, sàkke ko bari pexe, amu fit, mën a jàmmarloog lu bari. Lislaam ne ko yow góor gi kon ca bitti géreel kër gi, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Yow jigéen nag bi ma lay sàkk, dama la sàkke ak nooy, sàkke la ak loyox, sàkke la ak say ronkoñ soriwu la, sàkke la néewi pexe, néew doole. Ma ne la kon lislaam ne la kon ci biir kër gi, ginnaaw da nga néew doole moom, ci biir kër gi rek bàyyil góor mu seere la. Foofu moom daf la fee wuutale ak góor ngir sàmm la. Waaye nag liggéey ba góor gay def ci biti, bul jàpp ne dañ laa desloo ci kër gi te amoo liggéey, déedéet. Yow liggéey bi nga war a yor ci kër gi mooy lan? Yow jigéen ji, la ci jiitu, la góor gay sonn ci biti, sàmmal ko ko ci biir kër gi. La war ci yar ci njaboot gi te góor ga mënu ko, wuute ji góor gi ci biir kër gi. Kon boo déggee ñu naan yar bu njëkk ci doom, ci yaayam la ko war a njëkk jële, mooy moo tax ñu naan boo defaree génn góor, génn nit nga defar, waaye boo defaree génn jigéen, aw xeetu lëm nga defar. Al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al araq. Boo defaree génn jigéen, ab population bi lëm nga defar. Ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy yar, bind yu njëkk ci doom ci yaayam la koy jëlee. Ñun ñi yor daara xam nañu ne léeg-léeg nga yor gone goo xam ne jubbanti ko day yomb lool. Loo jàngal mu xam ko, soo ko jubbantee mu jub, foo ko teetee mu nangu, foo ko jaarale boo ko gëstoo ba gëstu ko, da ngay xam ne daa am cosaan door a ñëw, daa am laytaay door a ñëw. Yar ba ma ngi ko tàmbalee ci kër ga ba muy doog a ñëw ci say loxo. Moo tax yaay ju baax baax, yaay ju xam baax, yaay ju yaru baax, yaay ju jub baax, yaay ju jaar ci yoon baax, ndax laytaay lay doon ci doom ba ku ko yor du ca sonn. Contraire bi day am nag, do jigéen joo xam ne maanaam léeg-léeg nga gis doom joo xam ne loo wax mu lànk, da ngay jubbanti bay bëgg a dee day dëng, foo ko jaarale mu lànk, da nga ciy def dus loo ciy sotti mu jaar ca àll ba. Te boo ko gëstoo ba gëstu ko da ngay xam ne weñ gaa nga bañe ca mbañaxaan ba. Ndax xam nañ ne ku baax koo gis jigéen ju baax ko jur. Kon loolu doy na ñu wax ko ci traverse fi jigéen traverse ba egsi ci lislaam ak fi ko lislaam andi. Waaye nag bu foofu it nga bàyyi fi xel ci ne ni bu ñu waxee góor ne génnal ci biti ngir sonn ci biir kër gi, jigéen yow nekkal ci kër gi waaj ba jekk, dalal sa borom kër te toppatal ko li wërsëgam, toppatal ko njabootam sa kemtulaay kattan. Kon loo ciy déggee, kenn terewut jigéen mu liggéey, waaye bu mu liggéey liggéey bu koy gàllankoor ba du toppatoo borom këram. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye góor génn sonn ca àll ba, jigéen génn sonn ca àll ba, ñoom ñaar bu ñëwee kan moo ci dalal morom ji? Kenn. Loolu du baax. Kër gi ak ñeññente ñoo moo fay nekk, kenn ku ne jëpp morom ji, fekk dañu wàcc fa lislaam tëraloon.
Kon loolu mënees na ko wax ci étape yi nga xam ne jigéen traverse. Léegi nag jigéen kan lay doon? Jigéen da nga doon yaay, jigéen da nga doon soxna, jigéen da nga doon bokk. Benn bu ne ci ñett yi ma wax nag, koo ci doon, mën ngaa doon yaay ju ñuy tagg, waaye mën ngaa mooy yaay ju baax, waaye mën ngaa doon yaay ju bon. Mën ngaa doon soxna su baax, waaye mën ngaa doon soxna su bon. Mën ngaa doon mbokk mu jigéen mu baax, waaye mën ngaa doon mbokk mu jigéen mu bon. Benn bu ci ne danaa la ci jox misaal. Jigéen boo doonee yaay, na nga fexe ba baax. Alquran tagg na jigéen ju baax, mooy Ummu Muusa, di yaayu Muusa, ci muñ gam doon muñ. Foofu Ummu Muusa, jigéen ñi dañ ci war a jàng lu bare bare. Gis nga ngëm Yàlla gi ñu bëgg ci jigéen, ngëm Yàlla gi daa war a ànd ak moom saa su ne. Buy jekk daa war a gëm Yàlla, buy jekkadi daa war a gëm Yàlla, bu mbir yi dox daa war a gëm Yàlla, bu mbir nii doxadi daa war a gëm Yàlla. Jigéen daa war a ànd ak gëm Yàlla. Li gën a neex ci xol muy doom. Doom juju ñu nar la koo xañ, ñu nar la koo xañ. Nga bëgg a sàkk ay, nga bëgg sa doom mu muy mucce, ndax xam nañu Ummu Muusa maanaam daa jamonoon teg Firawna. Foofu exemple la bu ma lay jox ci jigéen ju lislaam tagg, ju Alquran tagg, ci jigéen ju baax, misaal mi muy joxe ak li muy jur, ni muy amee doom ju baax. Xam ngeen ne Firawna dafa tëdd gént ak gént. Gént gi mu gént, ndax Firawna mi ngi nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Misra, mooy Égypte. Égypte, ku fa nekkoon buur, Firawna lañ ko daan tudde. Mu tëdd guddi gént aw sawara. Booba nag am na ñaari giir yu nekkoon Égypte, giir gu ñuy wax Xibt ak giir gu ñuy wax Banu Israël. Giir Banu Israël nag ci la Muusa bokk. Sa sawara, maanaam Firawna daal di gént nag aw sawara woo xam ne daa ñëw ba ci kër Xibt yi, lakk lépp, lakk lépp, bàyyi nag këri Banu Israël. Mu dajale ay firikati gént, laaj leen nu ngeen firee gént gi. Ñu ne ko li muy firi mooy dana am ku juddoo ci Banu Israël, mooy daana ji sa nguur, mooy daana ji sa nguur. Foofa nag Firawna daal ne kon ku juddoo di jigéen rek, xaw ma ku juddoo di góor rek nañ ko rendi. Ginnaaw kii daana ji sama nguur, góor lay doon, ku juddooti ji góor nañ ko rendi. Ñuy rendi, di rendi, di rendi, ku judd, ku tollu diggante, jigéen ju tollu diggante ñu koy rondo di ko bàyyi xel, bu juddoo, bu waree am doom, ñu teew di xool, bu juree doom ji muy góor, ñu rey. Biñ doxee ab diir nag, góor ñi tàmbalee manqué, jigéen ñi tàmbalee bari. Ñu mujj nag dajalewaat waxtaan, daal ne kat mujj ci kanam tuuti ay góor du fi amati, ndax ginnaaw ku judd ñu di góor ñu rey. Firawna daal ne kon dañuy def léegi at mii dañuy rey, at mii ñu bàyyi. Yàlla rek a Yàlla. At mi ñuy reyee ci la Muusa judd. At mi ñuy reyee ci la Muusa judd. Moo tax ñuy wax ne Yàlla nu Yàlla sàmm te aar nu. Yàlla kum nar a sàmm, kenn du la mënal dara. Li ci gën a yéeme mooy Muusa bi mu juddoo ci at moomu, yaayu Muusa ji, suñ Borom da koo digal ne ko fobal sa doom bi teg ko ci gaal, dem ba ci géej gi nga teg ko ca. Jigéen ju gëm Yàlla, mu déggal Yàlla, nangu loola. Wala taxaafi wala tahzani inna radduhu ilayki. Bul tiit, bul jàq, danaa ko delloo, bal sax dana doon yonent. Foofu nga dégg ci ne jigéen loo bëgg-bëgg sa doom, bu nattu bi Yàlla ñëwee, gëmal Yàlla, ndax Yàlla li muy def da koy def.
Ngay bég da koy def, ngay naqarlu da koy def. Boo gëmee Yàlla nag, Yàlla fay la ci. Loolu nga ci dégg. Jigéen mën naa nekk soxna, bu nekkee soxna it mën naa baax, mën naa bon. Soxnaa ngi nii soo xam ne marqué na jamono. Du ñu weesu ci bi mu doonee jigéen te duñ ci tudd ki nga xam ne moom fooy waxtaane soxna su baax boole ko ci, muy Soxna Jaara Buso radiyallahu anha. Kooku ci jigéen ñu baax yi nga xam ne ay yaay, ay yaay lañ, da nga ko ci boole. Boo nekkee soxna mën ngaa baax, mën ngaa bon. Mi ngi ñëw ci kanam. Soxna su baax, jël ci exemple ku mel ne Soxna Khadija, di soxna su njëkk du Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Khadija, jigéen ñépp war nañoo roy ci moom. Ci ay maanaam jël ko kepp, moom mënoon naa dekk nekk tombe spécial, te tomb bi spécial moom Soxna Khadija, ndax valeur yi ñu soxla ci jigéen yépp, soxna si da ko incarné, da ko yor. Bi ci njëkk dafa lëkkaloog jamono, moo tax mënuma ko romb. Mooy ndekete yoo liñ mii na xam fii mooy yow góor boo soxlaa soxna, da nga koy tànn, da nga koy tànn ngir am soxna su baax. Loolu lañ miin a xam. Waaye ndeke ni góor di gëstoo soxna su baax ngir am ko, noonu la jigéen war a gëstoo borom kër bu baax. Xam nga fii moom, boo bëggee soxna di góor rek, dañ la ne demal ci sa kër nijaay sàngam wala sa kër baay sàngam. Donte nag yi ñuy teg ci sa kanam yépp, ba ca gën a jub, gën ca mucc mooy diine. Ndax hadis ba jàngale na yi ñuy takkee jigéen nga di ko gëstoo bari na. Des na takk jigéen ngir alal, des na takk jigéen ngir daraja, des na takk jigéen ngir yax bu rëy. Daraja mooy yax bu rëy, des na takk jigéen ngir taar. Waaye bi gën a mucc mooy takkal borom diine. Ndax ñett yii yépp boo ca takkee jigéen yaa ngi ci danger. Ku takk jigéen ngir taar kese, su wéradee taar ba nëbbu, su màggatee taar bay ruus, su sonnee sax doo gisati taar. Kooku bu fekkee taar dong moo taxoon nga takk ko, da ngeen am jafe-jafe, ndax taar ba dem na, la la ci tënkoon jeex na. Taar ba jeex na di, moo la ci tënkoon di. Moo tax ñaari baat ñett ngi ñii ñu ko te fekk deful dara, taar baa jeex rek. Des na takk jigéen it ngir alal, loolu moo gën a wóor di. Alal dong moo tax nga dëkk, moo tax nga dugg ci. Ni ko gars yi di faral di waxee, boo bëggee dugg ci jigéen ñu ne la yor na dara, yor na dara, yor na dara kay. Nga xam ne loolu dong moo la ci tax a dugg. Loolu dong moo la ci tax a dugg. Loolu wóor. Waaw, bu xëyee bis ñàkk ko nag, bu xëyee bis ñàkk alal ja, foo jëm? Loolu it lu la booleeg moom day yomb, ndax ñaari baat ñett nga tàng jër te fekk alal jaa dem. Tàng gi ngay tàng, li ko waral mooy bu fi alal ji nekkoon doo tàng sëñ bi. Alal ji mu ñàkk moo tax ngay ñeeñ ña ko mer. Waxal rek te Yàlla tax. Bi ci des mooy des na takk jigéen ngir yax bu rëy, yax bu rëy. Ab yaxam dafa rëy moo tax nga dugg ci, bëgg ay yax yu rëy. Waaw, loolu nag lii rek a fay nekk, mooy da ngay doon borom yax bu rëy, dugg ci borom yax bu rëy comme yow. Su boobaa nag, bay ba nga xam ne yéen ñaar ñëpp ay borom yax yu rëy ngeen. Soo yëgee sa bopp mu yëg boppam, fa nu la juree fa lañ ma rogantee, ëpp tëlaw. Du la muñal dara, ndax comme yax yu rëy la, da ngeen koy defante rek. Da nga yor yax bu rëy, mu yor yax bu rëy, boo feeñalee sa yax bu rëy, muy feeñal yax bu rëyam. Loolu wóorut. Wala nga doon borom yax bu sew, dugg ci borom yax bu rëy, loolu ak ndof la moom. Ndax ñaari baat ñett mu ne la maa ko def, maa fekk Samba Sugum Gay mu mel ne yow, ma dugg ci moom. Takk soxna si nag, andi ko ci kër gi, mu naan la Samba Sugum Gay, ñaari baat ñett nga def ci moom. Loolu it wóorut. Wala nga doon borom yax bu sew, dugg ci borom yax bu sew comme yow. Loolu it jëgul, ndax ay yax yu sew ngeen fay jur. Kon yooyu yëpp bu mu la tax a dugg ci jigéen, ay takk jigéen ngir yax bu dee, ay Ay alali kese, ay taari kese, déedéet. Moo tax sang ba waxoon ne tànnal borom diine ji, soo ko deful dóor nga sa loxo ci ëkk. Tànnal borom diine ji, soo ca fekkee taar muy yiw ci kaw yiw, soo ca fekkee daraja muy yax bu rëy muy yiw ci kaw yiw, soo ca fekkee alal muy yiw ci kaw yiw. Waaye yooyu yëpp bu mu la tax a dugg ci jigéen. Kon ndeket yow des na tànn jigéen ngir, waaye ni jigéen ni góor di gëstoo jigéen soxna su baax, noonu la soxna it war a gëstoo borom kër bu baax. Borom kër dañ koy gëstu. Sang ba waxoon na ne kii ñëw di ñaan sa doom, soo fekkee ci moom ñaari melokaan yi, may ko sa doom. Soo fekkee ci moom jikko ak diine, jikko ju baax ak diine, soo ñaanee sa doom may ko ko. Ndax comme am na diine, ku mu jur dana ko yar ci diine. Comme am na jikko, ku mu jur nga baax. Te loolu dong lañ soxla ci ay njaboot gu baax. Njaboot gu baax, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sang bii nag muy soxna siidi soxna Xadija daa gëstu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna la soo xam ne Yàlla da ko joxoon taar, jox ko alal, jox ko daraja. Mu dégg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jikko yi ko Yàlla jox, mu def ay gëstoom. Temps bi mayu ñu cay jaar, waaye def nay gëstoom daal ba xam ne kii la doon wër. Mu yénnee ci moom, wan ko ne ko bu fekkee nangu na koo dëkkoo, nangu na koo dëkkoo, wax ay kàddoom yu rafet, sang ba nangul ko. Kon jigéen ndekete yoo dana gëstu borom këram ngir am borom kër bu baax. Ndax fii moom foofu it ma ci profité di wax ne bàyyi, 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 bàyyi nañ def ndànk jigéen ñi. Xaj na sax ca baawoon, loolu lu ma ta bàyyi xel la, tomb la boo xam ne du ma ko yos. Ca baawoon moom daa nga fa bu njëkk moom njaboot gi dañoo yaru woon, di góor di jigéen. Da ngay xam ne kër diw sàngam kër ka fa nekk di góor mat naa takk ko soxna, kër diw sàngam ka fa nekk di jigéen mat nañ koo maye. Ñu maye leen ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, joxe leen ñu sëy te Yàlla tax. Sëy boobu daana barkeel. Waaye jamono yi ñu toll, ku forcé sa doom maye ko, da nga koy gaañ. Ndax li ëpp ci nit ñi, yar ba nekkoon ci ñoom ak ngor ga nekk ci ñoom daa dañ ba topp foofu. Soo fofee sa doom, forcé ko maye ko, may ko ku mu bëggut, da nga koo rey. Ndax dëgg-dëgg loo doon doon bàyyit doo sëy moom. Moom mooy sëy lay nekk ci biir néegu sëy. Moo tax ñu naan sang ba waxoon ne am na hadis boo xam bu wér la daaru ne jigéen bu ñu ko forcé, ki ñu koy may na ko bëgg. Ndax jigéen bu bëggee nit dana ko sëyal, buy mett dana ko sëyal, buy naqari dana ko sëyal. Waaye jigéen soo ko mayee ku mu bëggul, day teel a màggat. Kon bàyyi nañ def ndànk jigéen ñi te bañ leen a forcé. Léegi nag soxna Xadija kon daa gëstu woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yemul foofu ba tey, bii dañ koo soxla ci jamono ji ñu toll, mooy jigéen na roy ci Sayyiduna Xadija. Boo dee bu fekkee ne yonent bi ba mu ko dëkkoo mooy soxna su mat palaasam. Li may faral di wax ne léeg-léeg jigéen ñi dañ naan dañoo bëggul wujju, waaye jigéen bu matee palaasam, maanaa wujju mën na ko faa bañ a teel a fekk. Sang bi bi mu koy yor, Sayyiduna Muhammad bi mu yor suñu yaay Xadija, diiraa mu koy yor, jeneen jigéen fekku fa, ndax soxna sa daa matoon palaasam. Fii nag da ngay indi rek, soo indee am fu mat, am fu manqué, nga gisaat feneen jël andiwaat mu mottali foofa, xoolaat feneen mu matadi, nga jëlaat andi rek. Da ngay andi rek ba boo andee ba mat ñeent, da nga mënta jàll dong, waaye ba mënoon jàll Yàlla. Kon ku bëgg kenn bañ la feetee la fekk, da ngay mat sa place. Loolu bu ma ko toppee dana jël waxtaan wi, waaye ala kulli haal ay exemple la yoo xam ne nañ ko jël ci soxna su baax. Ba ci teguwaat mooy jigéen ni muy doonee soxna su baax, noonu lay doonee soxna su bon. Soxna su bon nag dañoo wax ne moo bëñ buy metti ñooyam. Boo ca bëggee am jàmm, da ngay tàggoog moom rek. Yal na Yàlla musal ci soxna su baaxul. Xam ngeen ne soxna su mel ne sii may waaj a wax, jigéen ju bon a ngi ni, ju bon a bon a bon, mooy Ummu Jamil bintu Harb, di jabari Abu Lahab, jabari Abu Lahab. Xam nga soxna si lu mu daan def? Da daan gëstu fi yonent bi daan jaar, mu fay teg ay dikk, ay dikk, Ngir mu jam Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku kuy bon moom ngay jàppale. Moo tax Alquran bi muy xas Abu Lahab, da koo xas ba jàll ci jabar ji. Wa imraatuhu hammalatul hatab. Yàlla nag buy xas moom day mat sëkk. Jigéen a ngi nii joo xam ne it jigéen ju bon la moom it. Yal na Yàlla musal ci jigéen ji may waaj a wax. Jigéen ji, borom këram da ko wutal wujj. Mu ñëw ci ab maaman ne ko: "Dama bëgg nga reyal ma saa borom kër bi." Waaja ne ko: "Man ay rey ay borom kër bayiwuma fi." Daal di koy gàntu. Nee na waaja nee na mu gëj a gis ndaw sax. Ab diir mu dajeeg moom, laaj ko ne ko: "Yow, dama laa gëj a gis." Mu ne ko: "Waaw, dama doon muuru." Rey na ko bu yàgg. Ndax ba mu demee ci kee mu gàntu ko, dem na ci keneen mu defal ko lam bëgg. Te ba ko waaja laaje ne: "Lu tax nga bëgg koo rey?" Dane ko: "Damaa wutal wujju." Kon ndekete yoo jigéen egg na ci ñu wutal ko wujju muy jéem a rey borom këram. Jigéen ñu mel ni mbokk, yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon jigéen mën naa baax, mën naa bon. Man bu doonee mbokk it mën naa baax, mën naa bon. Mbokk mu baax, ku am mbokk mu jigéen mu baax ci kër, lu jafe ci sa kër mën na ko jubanti. Foofu it dama ciy profité di wax ne bari waa na sëy bu am jafe-jafe ci ay jigéen, du ca ñaari way dencante ya, du ca ñaari way dencante ya de, waaye ña nekk ca kër ga di ay rakk ak i mbokk yoo xam ne ay jigéen lañu, léeg-léeg ñooy indi jafe-jafe ci diggante ñaari way dencante yi. Kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Kon boo dee mbokk mu baax te nekk ci biir kër gi, sa càmmiñ ji andi soxna ci kër gi, del jëflanteeg moom ci façon jëflante boo xam bu baax lay doon. Kon loolu mënees na koo doyloo mbokk yi ci melokaan yoo xam ne nii njëkk lislaam ak biir lislaam. Ñu dooree ñëw nag ci biir murid bi. Xanaa bu ma jógee taxaw na day diglu da ngeen mënta bàyyi seen coow lii. Yéen a ma fi woo de moom, yéen a ma fi woo de. Man dama waroon jàngale ji nii ginnaaw timis, sama daara ji laa waroon jàngale, ñu woo ma ne kay waxtaan nañu, da ngeen ma war a diglu nag. Fii ne damay faral di wax ne gis nga wax, wax daa metti. Te it li ci gën a doy war fi damay faral di wax ne fii ne man dama ne jodd di ŋaddi, dama ne maanaam dama naan dojj di ŋaddi, ngeen ne dojj di guux. Waa alal aqal ngeen diglu ma bokk ngir Yàlla, may leen ñu tuuti na ngir Yàlla, rus suñ mag ñi. Wax naa leen ne leen man du mab addiskat, kuy labiré ci diine laa. Comme du mab addiskat na dañ maa woo te doomi jàmbur laay teg. Ŋaddi gii may ŋaddi daa metti, suñuy ko diglu du baax. Dimbali leen ngir Yàlla, diglu ko. Xaaral sama taxaw ngir ngeen diglu. Fii daanaka moo ëpp solo ci waxtaan wi, mooy yéen jigéen ñi, ni ngeen woote woon ay murit ngeen, Yàlla na doon dëgg. Waaye lii may waaj a wax, ku ci gis sa bopp, xamal ne murit piir nga di jigéen. Sëriñ Tuubaa ci wooteem bii ca baawoon, fayda ja ak fulla ja góor ña amoon, ña ko toppoon di jigéen, fayda jooju ak fulla jooju lañ amoon. Ba liggéey Sëriñ Tuubaa bi kenn daw leen ca raw. Kon yitte ji dañ ko war a kaweel, teg ko fa ko mag ña tegoon. Ndax nit ki dafa war a làqu fa mu war a làqu te dara du ko yóbbaale. Waaye soo nee man dama askano ci murit, te yow yi jamonoy indi yëpp yaa nga ca. Te ñun ñëpp xam nañu ne Sëñ Tuubaa fowut, fëluwut, fekkiwut fu ñu foyee. Te ni góor gi war a tënkoo ci njàngaleem, noonu la jigéen ji war a tënkoo ci njàngaleem. Jépp jigéen juy woote woo Sëriñ Tuubaa, te ku la gis wala mu xool la, du gis ci yow màndargay lislaam dëggantaan, jullit xàqan, ca nañ ko doon jëmmalee ca ci njabootam gi ak waa këram gi, da ngay woote woo sëriñ bi waaye dundoo ko. Loolu mooy li wér. Te nag bàyyi leen xel ci ne li sëñ bi doon wax ne man de képp ku ma bañ amul lu ma xase, waaye képp ku nekk ci barab yor melakaan wax lu ma waay bëgg a wax jaare ko ci yow, yoreel nga ma àq joxoon du ma la ko baal ba mukk. Am na ñu nekk ci yoon wi di ay jigéen te yoreel Sëñ Tuubaa àq. Benn misaal laa la ci jox. Am na jenn jigéen ju ñuy nettali, Dafa déggoon Touba, mu ne day, maanaam ni mu déggee Touba daal ak image yi ñu ko jox, mu ne kon xemmeem naa ñëw ngir seet si Touba. Bi mu ñëwee ba aéroport, nee bi mu wàccee, pour moom jàpp nañ Touba kenn du fa sol col gu gàtt. Mu ne kon day xotti col gu yiw ndax Touba la jëm. Bi mu ñëwee ba egsi ba ne cëpp, bëtam tegu ci koo xam ne melut na mu war a mel, yaakaaram tas ba mu tàmbalee jooy. Jigéen joojee day ka mu teg bët ba yaakaaram tas ci Touba ba mu tàmbalee jooy, jigéen joojee yoreel na sëñ Touba àq. Te it fu mu jaar deerub murit du fa rafet. Kon man gan man nga ne ko doo ko fi gisee, waaye doo ko nettali ji duy wax. Waalam bi anna dayfa muxbiru ahlihi bi mabitihi abadan wa in lam yusali. Gan moom faw mu nettali ji. Kon boo dem jigéeni murit la muy manifesté woo war koo ràññi ko, du li jamono andi. Bu doon li jamono andi donc kon lu ñuy wax ak jaayante du fi am. Sëriñ Tuba li mu andi mooy lan? Mooy jàngaleem Sayyiduna Muhammad. Loolu wax: diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Dafa ñëw ngir beesal diina Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag beesal googu ni mu war a beesale ci biir góor ñi, noonu la ko war a beesale ci biir jigéen ñi. Tënku ci ndigal, yem fa nga war a yem. Jigéen ñam doon yar, tàmbalil ci kër gi, tàmbalil ci kër gi. Loolu it ñu xam ne góor ñi am nañ ci part pour jàppale ci jigéen ñi. Sëñ Tuba wax nañu ne kër gi da koo xaaj, dañ ko xaajoon ay kees, dañ ko xaaj ay kees. Li may wax nag mooy li ñu war a dund moom, xawma nag leneen lu ñu dund moom, waaye li may wax mooy li war a am moom, xawma nag leneen. Dañ koo xaaj ay kees: kër donga ya, kër sëñ bi, kër jigéen ña. Nga xam ne ñetti wàll yi, benn wàll bi mooy kër donga ya, genn wàll gi mooy kër jigéen ñi, kër sëñ bi nekk ci digg bi. Nga xam ne sëñ bi moo séparé diggante këram, moo séparé kër góor ña ak kër jigéen ñi. Jigéen ñi bu ñu togg diggante kër sëñ bi, te loolu dama misaal la mu may jël ci kenn ci njaboot gi nga xam dafa leen a yaroon. Am na kilifa goo xam noonu la planifié woon këram, diggante këram ak kër sëñ bi, kër jigéen ñi ak kër sëñ bi, bi jaar ci diggante mag kër dongo ya, dafay jaarale benn taabal. Taabal juju genn wàll gi mi ngi féetee kër jigéen ñi, genn wàll gi mi ngi féetee kër sëñ bi. Jigéen ñi bu ñu toggee ba noppi, dañuy fob ñam bi teg ko ci ndab. Bu ñu ñëwee ci ay waxtu, dañuy ubbi fenêtre bi nga xam moo jaar ci diggante kër jigéen ñi ak kër sëñ bi, li ñu togg def ko ci ndab, ñu buux ko ci wàll gi féete kër sëñ bi, daal di tëjaat buntu ba, daal di tëjaat buntu ba. Am na waxtu woon bu jotee ca la dong yay ñëw jël ndab la yóbbu ca daara ja jëfandikoo. Bu ñu jëfandikoo ba noppi, am na heure yoo xam ci lañ koy tegaat fii. Am na waxtu bu jotee ci la jigéen ñi di ñëw jël ko yóbbu. Noonu lañ daan yare. Kan ci ñun ñii moo rëdd këram noonu? Kan ci ñun ñi moo rëdd këram noonu? Kër sëñ ba, kër jigéen ñi, kër dongo ya. Boo nee kër gi awma doolee xaaj ko, ñi ngi tabax, ñun ñi ngi tabax di comme ñi ngi tabax, plan yay tubaab yi indi rek la ñuy tabaxee suñu kër, waaye plan bi sëñ bi sëñ Tuubaa tëraloon nag. Kon jafe-jafe yi boo ko gisee daal di gis sabab ba ci saasi. Kooku benn la ci. Bi ko ñaareel mooy sàmm yaram wi te di ko muur. Sàmm yaram wi tàmbaleeti nañ de, ngir Yàlla, ngir Yàlla, suñ mbokki jigéen ñi, ngir Yàlla. Man de xawma lii lu mu doon. Fi mu ne nii lii seytaane moo koy def, man a bëggul ngeen dégg fi ne. Ngir Yàlla, diglu leen ma ngir Yàlla. Tayib, léegi sàmm Sàmm cër yi, Sëñ Tuubaa da ko doon, da cee fiiroon. Sëñ Tuubaa dafa fiiroon lool. Te fiir gii sëñ bi fiiroon, jigéen ñi ñoo ci war a gën a raw, ñoo ca raw. Sëriñ bi wax nañu ne ci cadre masla, dawul masla ci diggante góor ak jigéen, dawu ci masla, dawul masla ci diggante góor ak jigéen. Danaa la ci nettali ay benn benn yoo xam ne dafay dëggal li ma wax. Wax nañu ne jëmmi sëriñ bi daana wax ne ci njàngaleem, kii sàkku leer, li mu yor muy ak leer mi ngi mel ne mbuus. Loolu kenn ci ma ci njàngaleem la ñu koy askan sëñ bi ak ala kulli xaal dafay dëggal wax ji. Li muy sàkk muy leer dafa mel ne ak mbuus, maanaam ndox mu nekk ci mbuus. Ndox mu nekk ci mbuus nag, nee na buy jaxasoog jigéen ñi day mel ne dana ci cuut ab pusa. Ndox mi nekk ci mbuus, boo ne ci cuutu pusa, xam nga ne day seeb. Noona ndox may seebe ci mbuus ga, noona la ak leeram di seebe. Am na fu jaxasoo gi egg, day mel ne dana ci cuut ak ràbb. La mu ne cuut ak ràbb, xam nga ne lan ne cuutug puso, na muy senne bokk boo ne ci cuutug ràbb, na muy senne mooy gën a foor. Na cuutug ràbb gay fen sa senne, noonu la ak leeram di senne. Am na fu jaxasoo gay egg, day mel ne dana ci cuux, dana ci paxaj ab paaka, mu ne yuréet ne pëng, yoratul ak leer. Loola li koy indi mooy jaxasoo. Moo tax sëñ bi dafa daan tere jaxasoo góor ak jigéen. Wax nañu ne santaane yam doon santaane, toujours maa ngi lay wax rek melakaanu murid yu njëkk ya ci jigéen ña. Santaane yam doon santaane, daraan wax ne góor ñi yenoo ci barab sàngam, dem ci barab sàngam, yennee fa, jigéen ñi yenoo fa, daawuñ gisante, daawuñ gisante. Bi ci mujj nag nga ma wax ko mooy lan? Wax nañu ne ci biir ci jigéen ñu njëkk ya, sëñ bi daana wax ne ci xissa boo xam ne maa ngi ko déggee ci Serigne Cheikh Sarr. Serigne Cheikh Sarr buy nett danaan Sëñ Tuubaa nee na, bokk na ci la mu waxoon, danaa leen bàyyi ban daje ci barab boo xam ne dañ naan nañu fekk seytaan daa waxanteeg sëñ bi ne ko, sëñ bi wax ne ngóor mag a ngi nii yor lu bënam bëgg koo xëpp ci sama kër gi. Ma ne ko sama xepp li boo ko xëppee ma xàpp la ko. Mu ne ko maa ngi waaj a fay, waaye ñi fi bàyyi ginnaaw seen caq ndigg yi dana ko dagg. Danaa leen bàyyi ba barab buñ daje na dañ la fay fàttaliku, mu sóob leen caaxaan, ñu fanaane caaxaan ba bës set ma yóbbu leen ci safaan. Moo tax sëñ bi daana wax ne na ngeen moytu jaxasoo góor ak jigéen. Bépp ay góor, barab bu góor ak jigéen jaxasoo ñu ma fay tudd, bay ba nga jóge. Kon sëñ bi noonu la fiiroon. Ba ca gën a doy waar mooy nit mas nay jàmmanteeg moom ci cadre jàmmante gi, mu ne ko ne sëñ bi na nga def? Sëñ Tuubaa ne ko nga ne lan? Mu ne ko na nga def? Mu ne ko sëñ bi ne ko maa ngi ci moytul sama yoon nekkul rek. Mu toog ba mu yàgg mu ne ko maa yaa ngi ci jàmm? Sëñ bi ne ko maa ndax xam nga luy nekk ci jàmm? Mu ne ko de. Mu nekk ci jàmm mooy sax ci la Yàlla santaan rek moytu lam tere. Mu toogaat ba mu yàgg mu ne ko Ceerno nuyu na la. Mu toogaat ba mu yàgg mu ne ko ana sa waa kër? Sëñ bi ne ko sama waa kër ngay laaj? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sama waa kër jotee ak ñoom loo leen di laaj? Mu toogaat ba mu yàgg mu ne ko Ceerno nuyu na la. Sëñ bi ne ko Ceerno ci bopp mu ne la nuyul ma ko. Mu ne dama jógee Kajoor. Mu ne ko wax lu ah, mu ne wax lu dëgg de woyofal ngeen ko lool. Xam nga loolu du jàmmante bu neex. Li ma ci ñor foofu mooy ana sama waa kër? Mu ne ko sama waa kër jotee ak ñoom loo leen di laaje? Fii na dañ lay laaj ngay leeral rek, ngay leeral rek. Am na ku ñëwoon di jàmmante moom ba ne ko ana jigéen? Mu ne ko bu leen jege njaaloo. Mu ne ah Mbàkke, ana jigéen? Mu ne waaw, day mel ne laaj gi ku la laajoon, ku la bàyyoon nga dem ci ñoom. Kon ni ñuy dundee ci kër gi nga xam ne boo duggee gis lépp, booy dugg di gis lépp, daa nga dugg ci kër ba gën doo gis jigéen ñi. Loolu moo indi yëpp. Loolu benn la ci melokaan yi nga xam ne dafa tàmbalee tumuranke. Benn ngi noonu benn. Ñaareel ba mooy jëlal demal ci njëkk ga, soxna Anta Njaay Mbàkke ak soxna Jaara Buso ci kër Mamour Anta Sali. Loolu it lu ma ta dellu si mbokki ci soxna Anta Njaay Mbàkke ci la jigéen war a jànge. Ndekete yoo jigéen warut a sonal borom këram ci bu koy labat wala mu war a ñëw ci ay yoxoom. Sëy bu gën a barkeel mooy sëy ba gën a néew ak can. Waaye sëy boo xam borom daa nuqee nuqee nuqi ba sonn mu doog a ñëw, ki sëy si sax mi ngi ci dansé. Ndax ñaari ba ñett mu ne ko waaye yow da ngay jubal de, Yow li ma daj ci yow lépp, waaye dama boo ma font, doo ma fontoo de. Lam ñuqee bari, lam ñuqee bari. Waaye sëy bu fekkee borom sonnu ci, sëy ba day barkeel. Te it waa ji bu dee gor dana ko téye, ndax xam ne dañ ko ko jox ngir njëkk ak teraanga ko bokk, waaye alal taxuñu joxe ko. Waaye bu fekkee ne da ngaa sonal sa borom kër door a dugg ci loxoom, léeg-léeg sëy barkeeroom wàcc day, te it yaa ngi ci danger teg ci. Dana ci soxna Anta Ndiaye misaal la ci, ndax soxna Anta Ndiaye Mbàkke xam nañ bi muy ñëw ci loxoy suñu maam Mamour Anta Sali, am na ku so sëñ ba kuñ doon tudd sëñ ba, waaye xañ na loolu daa antuwul, soxna si ñëw volontaire na nangul soxna, nangul sëñ bi. Loolu exemple boo xam ne taarix du ko fàtte mukk. Kon jigéen nañu moytu can yu seer yeeg l'islam sonalul kenn. Yii dañ ko war a dellu ci melokaan yu njëkk la, waaye fi ne ni bari na ci gaa yoo xam bëgg nañ soxna, waaye duñ xalaata wax mukk, ndax la leen cay fekk tax. Fi ne ni l'islam teewulaa takk soxna de. Gis nga l'islam 20,000 boo ko amee war nga am soxna. Waaw, ndax can gi moom lu mu bari bari du jéggi 10,000. 10,000 nga teral ko ci mu jeex. Li sonal nit ñi warugar yi la, warugar yi ak aada yi, waaye l'islam sonalul kenn. Moo tax da ngay gis waa joo xam ne da nga naan ko kaay takk, mu ne yiw mën a guma man na de, la ko tee man aada yi la, waaye du l'islam. Te nag gis nga mbokk yi, yàgg naa di faral di nettali, gis nga kii sonal borom këram door a ñëw ci loxoom. Am na xista buñ ci doon faral di nettali ne ñaari doomi baay yoo xam ne bu njëkk moom siditi gor da daan daw ci deret yi. Dereti gor da daan daw ci jëmm yi. Ñaari doomi baay, dama lay joxe misaal ci sonal sa borom kër door a ñëw ci loxoom rek. Ñaari doomi baay yoo xam ne dañoo jàngoon bay ñibbisi. Bi ñëwee ba ci yoon wi, wax nañu ne am ndox kar leen. Kenn ku ci ne na nattu liggéeyu bi yaayam, ndax liggéeyam yaayam baax na wala baaxul. Bu liggéeyam yaayam baaxee, li mu lal na ko lal ci ndox mi jéggi te fenn du tooy ci moom. Bu njëkk da xissa bu am solo la. Kii lal li mu lal, daal di jaar ci ndox mi jéggi jàll, fenn tooyul ci moom. Ki ci des lal li mu lal, bi muy jéggi jàll am na fu ko laal lu mu tuuti tuuti. Loola nag jàpp ko, ndax bu njëkk moom nit ki danaa am rusug doom yi bàyyi. Sa doom bàyyi lu mu def ba jàll, da nga koy bëgg a def jàll yow itam. Doo bëgg am kersa ci kanamam. Moom nag fi tooy ci moom am na kersa ci kanam doom yi bàyyam ji. Bu njëkk ak ngor daa amoon ak fulla ak fayda. Biñ ñëwee ba egsi, buñ masaan jàngi ba ñëw dañ leen di teral, ñu yendu leen a teral ba ngoon jot. Kii moom firi na, waaye ki ci des belliwut. Yaay day xam doomam, mu ñëw ne ko: "Doom, lu xew? Yow yaa ngi jàngi ba ñëw, yaa ak sa doomi baay ji ñu leen di yendoo teral ba ngoon jot, yow firiwoo, lu xew?" Mu ne ko: "Waaw, dañoo ñëw ba ci yoon wi, am ndox kar ñu, ñu ne kenn ku ne na ci xool liggéey bi yaayam, bu liggéey bi yaayam baaxee, li mu lal na ko lal jéggi jàll te fenn du tooy ci moom. Moom nag li mu lal da ko lal jéggi jàll, fenn tooyut. Man nag bi may jéggi daa am fu ma lal." Mu ne ko: "Doom, man de seetlu ma lu ma mas a def sa baay, mosuma ko seetlu ma ko." Waaye bañ ko gëstoo ba gëstu ko, ndekete kii ba ko baayam di labat da caa sonn door caa jot. Kii nag baayam da caa sonn. Bu doon jamono ji xanaa kon moom ku lal da ngay far diig ci biir ndox ma. Fii bu doon jamono ji de moom xam na fii ne moom maanaam bala ngaa seetal surtout nag nañ ma jéggal, waaye kilifa yi nañ yombal can yi. Ma ne nañ yombal can yi laa wax. Daanaka 1 million mooy tax mooy 500 000 ngay teg. Li may wax ni daa am ñu ko soxla lool ci jamono ji, ndax dañ ko war a delloosi. 500 000 ngay teg nii wala 1 million. Boo seetalee ba noppi sa 2 millions teg ne moo tax gaa yi tëkkuñu. Bu njëkk kilifa yu baax yi xam nañu ne maa message la boo xam maa ngi koy jox kilifa yi fi teew yépp, ñu jàppale taalibe yi ci loolu. Ñu jégal ma nag. Xam nañ ne Sëñ Tuubaa daana def buñ tolle ay nit, buñ tollee ci takk soxna, am to ay nit yu toll ci ñu war leen a maye, day bàyyi ba bis bu rafet mu maye ñépp, seetal leen la ca war a lépp def lépp mu def ko. Sëñ bi daana ko def. Moo tax sëñ Moussa Ka daan faral di wax ne baraana kuy dox di waccax baaraam ba te xam ne yaa canal ndeyam baayam ba. Kon sëñ bi daana ko faral di def. Ni ko sëñ bi daan defee, Sëñ Blaat daana ko ci fekk. Sëñ Blaat mii daana def bis bu rafet mu def ay li ñu tuddee ay ziwaajul jamaa yi, maanaam may ay nit ay soxna, la ca war lépp mu def ko. Man mii sëñ Saliou defal na ko. Sama soxna su njëkk sëñ bee ko jox, moo ma ko jox.
Te ba ma koy may ginnaaw gee la Cheikh Mbacke gaare ab otom sama kër baay, ñëw ne ko sëñ bi daa am ñu muy jox ay soxna te Abdou Lahad ci la bokk. Man may dugg ci oto bi booba xawma ku ñu may jox, ba ab seet la man. Kon lu li ma la ci bëgg a wax foofu rek mooy gaañi nañ xam ne ni loola nam doon wéy daa war a wéy ci soxna yi. Kilifa yi xool ñi nga xam ne dañoo war a toll fenn ñu maye leen te Yàlla tax, ñu ànd te Yàlla tax. Kon loolu lu ñu war a delloo si la. Kon soxna Anta Ndiaye Mbacke bu misaal la mu ñuy joxe ci moom. Ba ca desaat mooy lan? Mu am solo lool ci dund gi. Mooy lan? Mooy soxna Anta ak soxna Jaara. Kenn ku ci ne daa wax ne dana liggéey ci biir kër gi liggéey boo xam ne, maanaam soxna Anta Ndiaye moo ne dana liggéey ci biir kër gi liggéey boo xam ne dana fi am ci barkeeb liggéey boobu jant ak weer, jant ak weer. Soxna Jaara nee nañ moo wax ne dana fi liggéey liggéey boo xam ne ci barkeeb liggéey boobu dana fi am asamaan si ëmb jant bi ak weer wi. Kenn ku ne lam xasoon suñu borom jox na ko, ndax kii am na doom yu baax, waaye kii am na Serigne Touba moo xam mooy kilifa ñëpp. Kon li ma bëgg wax foofu mooy lan? Mooy kujje ci Yàlla, wujje ci Yàlla. Maanaam li may wax ni jigéen ñi déglu leen ko bu baax a baax, mooy lan? Man doo ma gën a gore ci Yàlla, doo ma ëpp liggéey bu rafet ci Yàlla. Kuy wujje da ngay wujje ci Yàlla. Loolu lu ñu war a delloo si waat la teg ci. Ba ca teg waat mooy lan? Mooy soxna maanaam teel a farlu ci liggéey bi ak yenu daawa bi. Kooku kenn lañ ciy joxe misaal wala ñaar. Ki ci njëkk mooy doomam ji nga xam ne ab taawam la, mooy soxna Fat Ja Mbàkke. Soxna Fat Ja jigéen la ju mënoon góor ci yar ba. Jigéen ñam daan yar boo leen gisee xam ne ay misaal lañ daan doon. Kon yitte ju kawe ji nekkoon ci soxna Fat Ja, jikko yitte jooja moo war a nekk ci jëpp jigéeni murit. Ci buñ lay yar ci muur saw yaram, buñ lay yar ci sàmm say cër, buñ lay yar ci ami teggin, buñ lay yar far yem fa nga war a yem. Loola jikko la yoo xam daa tàmbale tumarake, dañ ko war a delloosi. Ka ca desaat mooy liggéeyal boo xam ne nii dañ koy roy ñu baax ña, ku mel ne soxna Penda Diop bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def ci moom xasida gi. Soxna suusu, soxna su baaxoon la te teeloon a toppatoo Sëñ Tuubaa. Ma nees naa wax ne sax ni soxna Xadija doon toppatoo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, noonu la soxna si doon toppatoo sëriñ bi. Bi sëñ bi daa dem ci xalawaat yi di wéet ak a beru, da daan defar aw ñam di ko indil sëñ bi. Kon pëstéef yu kawe yooyu ak pëstéef yu mag yooyu ak fulla joojee moom la ñuy séentu ci jëpp jigéeni murit. Mbokki ne fi may daanee mooy ñu bàyyi xel ci ne bépp waxtaan bu ñuy waxtaanee tam aju ci murit gi, seytaane ak yàqam egg na foo xam ne léeg-léeg day gàllankoor nit ki ba du ko bëgg a dégg. Bu amee benn posé ngir dem day dem, waaye buñ demee ba ci jamono joo xam ne bu naan la Sëñ Tuubaa nee na doo ko mën a dégg, faaw ñu lëmastee leneen lu koy xoromal ma nga mën koo jël. Kiris am na, ndax am murit buy woote woo Sëñ Tuubaa, bu ne Sëñ Tuubaa nee na war naa fees dell ci yow. Buñ lay jàngal ne nii lañ war a mel, ku jël li jamono andi ni jamono melal rek ngay melal. Ku bëgg nag lu baax ña ak fañ ko tegoon, faaw nga yem fi nga war a yem. Kon nañ yokkaat pëstéef yi te yokkaat fulla jeg fayda yi. Mbokk yi, xam naa ne xaw naa xaabaabal, waaye lii daal lañ moom lañ waajaloon ci aw waxtaan. Xam naa kon bu ma ko doon tënk lu may wax, boo demee te waxtaan wi gudd lool, mu xaw a jaxasoo ci yow ba amoo loo yóbbaale, boo demee buñ la laajee waxal ne waaja lii la fa wax. Ba mu jëlee kàddu gi indi na laytaay, laytaay ba nee na ca solos tom bi foo ko takk weesu na ko, ndax jamono da koo laaj, valeur yi tàmbalee tumuranke, yoonu murid nag moo waru caa des ginnaaw. Wax na loolu ci laytaay ba, dugg nag ci jigéen ak étape bi mu traversé na étape yi wuute wuute ci ñàkkal fayda ak ñàkkal fulla ak ñàkk ko teg palaasam. Njëkk loolu it wax na ci Yàlla ni mu sàkkee jigéen ak war ma jëm ko jox. Ba mu weesoo loolu dugg na ci ba ci arab yi sax ak ni ñu daan ñàkkal fayda jigéen. Bi mu weesoo dugg na ci lislaam ak fi mu teg jigéen, wan ko ne ko bu dee jëm ci man yaa góor yéen a ci am, ni góor di jaamoo Yàlla ma nangul ko, noonu la jigéen di jaamoo Yàlla ma nangul ko, ni góor di selle ma nangul ko, noonu la jigéen di selle ma nangul ko. Ba noppi daal di cay waxaale nag am na fu ma la séparé góor, waaye dama la bëgg a aar yow jigéen, mooy la góor na génn ci bitti waaye yow ci biir kër gi ngir yar njaboot ak sàmm alal ji. Ba mu weesoo loolu dugg na ci jigéen ki muy doon, nee na jigéen dana doon ndey, dana doon soxna, dana doon mbokk. Nee na bu doonee ndey mën naa baax, mën naa bon. Ku baax ka misaal na ci yaayu Moussa, misaal na ci soxna xarit soxna Jaara Buso. Ku bon ki misaal na ci Ummu Jamil bintu Harb. Bu dee soxna mën naa baax, mën naa bon. Ku bon ko misaal na ci Hind. Bu dee soxna mën naa baax, mën naa bon.
Bu dee ku baax, misaal na ci soxna Khadija. Bu dee ku bon, misaal na ci Ummu Jamil bintu Harb. Waaye mbokk it wax nañu ne ci kër léeg-léeg bu baaxee mën naa defaral càmmiñam, waaye bu bonee it mën naa am jafe-jafe bu am ci diggante ñaar way denc, te fa mbokk yi nekk ay njëkk yu mel ñoo ko waral ci kër yi. Ba mu weesu loolu, dugg na ci nag maanaam murid gii ak exemple yi ñu war a jël. La ci jiitu woon mooy nee na ni ñu war a nekk ci biir kër yi. Jox na ci misaal Sëñ Tuubaa nam rëddi woon kër ya, wax ne da daan def kër gi ñetti xaaj: kër donga ya, kër jigéen ya, kër sëñ ba. Nee na yar boobu la ñu war a dellu si waat, ndax bu ñu ko defee su boobaa ko day mën a yaru, mën a aar njaboot gi. Ba mu weesu loolu, neen na jigéen ni mu war a sàmmi seen tiir yi wax na ko, ndax waxoon na ci misaal ci ne sëñ bi ka daa fiiroon la ci diggante góor ak jigéen, ba joxe ay misaal sax ci ay maslaak yu mel noonu. Kon kenn war caa maslaak ci diggante góor ak jigéen ci jaxaso bi. Ba mu weesu loolu, dugg na ci it maanaam jigéen ci boppam ci biir kër gi ak ni ñu war a wujjee, joxe ci misaal soxna Anta Ndiaye Mbacke ak soxna Jaara Buso ak nañ nekkoon ci kër Mamour Anta Sali, ak jigéen ni mu war a bañ a sonal borom këram ci bu ñëw ci ak buumam ba ci denc. Ba mu weesu loolu, dugg na ci nag ne buñ jëlee kaddu gi di waxtaan, nañuy jël kaddu gi di ko diglu, ndax xam ne que seetaan daa bari doon, ndax doo bëgg doo diglu yu mel nii, rawatina bu tollee ci jamono joo xam ne booy wax Sëñ Tuubaa nee na faaw nga làmmee ko lëmase ko leen ñu doo ko diglu, loolu kiris la. Waaye bu fekkee murid bi la mu war a doon doon na ko, su boobaa bu ñu wax naa Sëñ Tuubaa nee na da koy nangu. Lii daal la waa ji wax, joxe kaddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.